Histoire bi dafay traité ñaari jigéen yoo xam ne dafa am benn cas bu critique bu doxoon seen diggante. Ñu dem ci àttekat bi pour mu àtte leen. Di traité pexe jigéen ak seeni ko yeewute. Jigéen moom, ku ne xam na ni lu mu néew néew doole bari pexe. Ñi nettali ne dafa am benn àttekat boo xam ne ñi ngi koy wax Ibnu Abi Layla. Ibnu Abi Layla nekk àttekat bu yeewu boo xam ni waa jamonoom ñépp ko xamoon ndax mën a àtte gi nga xam ni mën na ko àtte. Ñaari jigéen ñi ñëw ci moom pour mu àtte leen. Àttekat bi ne leen: kan ci yéen ñaar mooy njëkk a commencé? Kenn ki ne moroom ji: yow commencé. Keneen ki daal di jël parole ne àttekat bi: man sama papa dafa gaañu, kii sama bàjjan la, yaay nag laa koy wax, ndax moo ma yor ba ma màgg ba mat a sëy, mu maye ma ma sëy. Àttekat bi na ko léegi après. Ba léegi ndaw si mooy wax, mu ne ko ba ma nekkee ci ay loxoom ba màgg, sama cousin dafa ñëw labat ma, sama bàjjan ji may ma ko. Waaye ba may sëyi, fekk sama bàjjan am na benn doomam joo xam ni xale la, matagul sëy. Ba ma amee sama néegu sëy 3 at, fekk sama bàjjan ji doomam jooju màgg, mu seetlu sama jëkkër ay qualité yoo xam ni qualité yu baax la, mu doon góor goo xam ne góor gu mën yor jabar la. Moom sama bàjjan bi daa di koy taaralal doomam bi, fexe ba xemmem loo ko ko def ko ci xelam. Mu ne ko léegi nag boo ko bëggee takk, mën naa la ko may, waaye ci kaw condition, te mooy sama doomu frère bi nga xam ne moom mooy sa jabar, ay mbiram yépp nga teg ko sama loxo. Ba mu ko waxee loolu, ndaw si mooy wax, nee na sama jëkkër daal di d'accord. Bañ demee ba jour mariage ba, sama bàjjan ji ñëw ci man ni ma: sa jëkkër dafay takk sama doom te say mbir yépp teg na ko sama loxo. Ci kaw loolu fase nañ la. Ndaw si nee na àttekat bi: diggante dem ak dikk, ma doon victime, ñu fase ma ci loo xam ne yëguma tinuma. Waaye gannaaw loolu, ci diir boo xam ne tax koo yàgg torop, sama bàjjen bii jëkkëram daal di jóge ci voyage boo xam ni xawoon na fa yàgg. Ma koy fréquenté ba miinal ko sama bopp, ba seetlu ci moom léegi xemmem gi nga xam ne xemmem na ma ko. Nee na ma ne ko ba xam danga ma bëgg a takk? Sama jëkkëru bàjjen bi daal di ne ma waaw. Mu ne ko léegi mën naa d'accord nga takk ma, waaye nag ci kaw condition, te mooy sama bàjjen ji nga xam ne moom ngay sëyal, ay mbiram yépp nga jël ko teg sama loxo. Mu daal di d'accord, moom sama jëkkëru bàjjen ji. Ma daal di yónnee sama bàjjen ne ko sa jëkkër daf may takk te sa ay mbir yépp teg na ko sama loxo. Ci kaw loolu kon yow fase nañ la. Ndaw si ne àttekat bi: léegi kon ku nekk ak sa benn, yow moom Yàlla Yàlla yàggal la fi. Àttekat bi daal dina bërët, lim dégg moo ko jaaxal. Kaa boobu àtt na ba boobu mu koy soog a dégg. Ndaw si ne ko toogal, ba léegi histoire bi commencé gul. Àttekat bi na koo àggalin. Ndaw say wax ba tey, ki nga xam ne moo jëloon parole boobu ba léegi moom mooy wax. Mu ne àttekat bi: ba ma sëy ak sama jëkkëru bàjjen ju njëkk ji, diir boo xam ne tax koo yàgg torop, mu daal di gaañu. Sama bàjjen ñëw, nee na day laaj ci wàllam ci miraas bi, ci héritage bi. Ma ne ko yow ki gaañu du sa dara, daf la fase, man mii lay sama jëkkër, kon yow xanaa xam nga ni kon amoo ci dara. Bañ demee ba nga xam ne jàpp naa sama idda, nga xam ni jigéen ju jëkkëram gaañu iddaam day nekk 4 mois 10 jours. Ndaw si nee na ba ma jàppee idda ba mat, man daal awma lu may benn jour ma gis sama bàjjan jiital jëkkër doomam ak doomam pour bu ñëwee jëkkëru doomam jooju àtte ñu, comme ça mu mën a am wàllam ci héritage bi. Ndaw si nee na bañ agsee, jëkkëru doomam ji nga xam ne mooy sama cousin bi nga xam ne moo ma takkoon, ba mu toogeek man, xelam dellu ci démb, xëy na am yum fàttaliku. Ndaw si nee na ma ne ko danga ma bëgg a delloo si buumu sëy? Waa ji ne ko ah waaw, vraiment. Ndaw si ne ko mën naa d'accord de, waaye ci kaw condition, te mooy sama mbiru doomu bàjjan ji nga jël lépp teg sama loxo. Waa ji daal di d'accord. Ndaw si ne doomu bàjjan bi: kon ci kaw loolu yow fase nañ la. Àttekat bi Ibnu Abi Layla daal di yenu ay loxoom, daa jommi di. Mu ne léegi d'accord, wax leen ma li ngeen di laaj, ma tontu leen.
Bàjjan bi nag fii lay soog a jëlee parole ne àttekat bi: xanaa nag léegi di nga ne ko lim def dafa araam? Mbaa gis nga ni moom moo ma fase, fase sama doom aussi tamit, nee na du ma am dara ci miraas bi, ci héritage bi. Àttekat bi ne ko: ah, lim def kay dara araamu. Jëkkër joo xam ne ba muy gaañu fekku la ci buum, mënoo am ci miraas boobu dara. Te tamit ñaareel bi, lan moo araam ci góor goo xam ne dafa fase takkaat, wala jigéen joo xam ne dafa tas séyaat? Loolu dara araamu ci di. Wala boog koo xam ni dafa jël ay mbiru jabaram batale kañ batale, bu fasee, fase boobu day daal di wéy. Fii daal dara araamu ci. Bàjjan bi moom mujj na daa di perte mook doomam. Ba àttekat bi jógee foofu dem ci xalifa bi. Xalifa bi jamono jooju ñu ngi koy wax Almansuur. Mu daal di koy nettal histoire bi, waaye xalifa bi dafa ree ba dóor ay tànkam ci suuf, daal ne ko: ah, bàjjan jooju daal moo toskare rek, moom de gasal na doomu fereeram kàmb, doomu fereer bi tàbbal ko ci kàmb gi mook doomam. Li ñuy déggee ci histoire bi mooy nit loo koy yéene lu nekk nay doon lu baax, wala nit boo ko mënta ñàkk yéene lu baax ba ñàkk ko yéene, boo yeboo yem ci loolu, ndax boo ko jéemee pexeel, pexe lu bon loolu nga koy pexeel mën na tàbb ci sa kaw. Maanaam moom mi ngay gasal kàmb, boo xefee moom ci boppam mooy jàpp sa loxo tàbbal la ci kàmb googu.